Fallou, tey bés bu mag di entrée li nga xam ne mooy entrée expert tey ak rawante bi ak facette rawante bi ak xeetu rawante yu bari yëpp, nan nga nu ko mën a jàngale ba Yàlla jox la ndam lu rëy li nga xam ne jox na la ko? Yëkkatil micro bi baax.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax. Te danoo ñëw rawante course extra. Deux course bi nu mu demee. 2 ans danoo ñàkk. 3 ans ñoo rawante ñu ñoo ñàkk. Ñu xam ne lu nar a neex moom. Ah, lu nar a neex après. Métti métti lay jóge doog a neex. Du ñëw rek neex. Ah. Ñu ñëw andi naaru góor, Yàlla may ñu ndam. Kon ñu ngi dolli di sant Yàlla bu baax. Ndax danoo liggéey noonu war a liggéey. Expert dafa soo xam ne daaw si la am 3 at. Waaw, ay tolof tolof dal ko. Ah, ba suñ ñu ne bañet suñ dawal si wul rek dañ naan kon am na lu ñuy ragal. Mënta ñàkk ba mënta ñàkk ñu dawal si. Ñu raw ko. Ñu dawal si waat, ñu rawaat ko. Ah, kon tey danoo jël suñu rawaas. Bu ñu rawee kon ñu ngi dolli di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax lii yëpp Yàlla la. Ñu ngi koy dolli di sant bu baax.
Mais tey da ngaa téye te fi nga téye soriwul. Lan moo waral loolu?
Yënt boo départ. Xam naa ne moo 3 ans ma yor, bu amee jàmm rek ak salaam. Billaahi père, naar góor ñu ko yëg.
Ah, wane na ko.
Ndax wane Lijjant boo départ.
Wane na ko, wane na ko.
Man di kuy dem dew ma. Nekk troisième jaabal ba sama xel dal. Ba léegi nii xoola père. Dawaluma ko sax lu si war. Ah.
Jërëjëf.
Léegi kon ndam li yow kan nga ko may ak?
Ndam li maa ngi koy may waa Géejawaay yëpp. Di ko may waa ñàgg ñëpp. Di ko may sama papa, sama yaay, suñu waa kër ñëpp, sama tante, sama magi jigéen, sama doomu ndey. Waa ñàgg yëpp maa ngi leen koy may cat ba cat. Maa ngi koy may Baye Yaba, di ko may Taalaba Jéen. Di ko may Amen Ndoy, di ko may sa Mbacke mu sobe. Ñoom ñëpp samay waay lan ba ku su tëgee ba léegi gis naa ne fan jàppoon fa lañ jàpp ba léegi. Découragé wu ñu benn yoon. Maa ngi leen di may ndam li ñooñu ma lim yëpp. Di ko may sama benn waay du naan am di sa Géejawaay. Sama bàjjen, ñoom ñëpp maa ngi leen may waa Géejawaay, waa ñàgg. Fàttewuma kenn, waa Tiwaawan, waa Kees, supporter tout ñu ngi leen may ndam li. Supporter rek may la ndam li.
Raw nga grand prix chef de l'État, mais tey rawante nga xeeti rawante yoo xam ne nii gën nga ko rawante nan nga na waaw.
Yaakaar nu. Ah, tey gi ñun jox yaakaar, ñun la jox favori numéro 1. Nga fas ba mu dugg see si piste bi, gis nga ñëpp a yuuxoo. Kon il faut ñu rawante. Du saax saax, il faut ñu rawante ndax da am ñoo xam dañoo nekk suñu ginnaaw, ñun la yaakaar. Kon ñun luñ def lu dul rawante rek defuñu dara.
Maam Ngagne.
Jërëjëf Fallou. Fallou, gis nañ ne expert comptable daa moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy meilleur poulain de 3 ans. Bi muy taxaw nag dafa am nu mu taxawaale. Ren mu ñëw course nga am ñëw premier dimanche, ñu gis tamit mu daw si 2200 mètres mu jug wa da nga xam ne daan xëy jug génn nga jug nga xëy téye ko. Loolu yow yaa ko defal sa bopp wala dañ la kaa sant? Loolu laa bëgg a xam.
Non, stratégie la. Man nee naa leen toujours même lèvre bi biy dem. Toujours même lèvre biy dem. Danaa ko gunge waale ba si kanam. Ah, ndax man sama fas du ma bàyyi matière am ñëw na dama koy téye mu jàpp ay cinquième, sixième. Ndax fasu daa dem kanam la. Il faut nga bàyyi ko mu daw ba nga mën ba mu développé nga doog ko mën a téye mu raam, ndax foofu xel mi day dal. Mais soo jugee rek bëgg kaa def kii mën naa xar maam mu mën naa xar. Da nga ko bàyyi ba mu daw ba jël deuxième souffle am ñu teg suñuy loxo mu jàpp.
Jërëjëf, nañ la bàyyi nga wari dernière catégorie.